Asalaamaaleykum Cheikh internet, di leen ziar bu baax a baax, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di amaat mbégte ak contentement di waxtaan ak yéen, rawatina bu ñuy def actualité. Tey nag ki ñu seet si du gan biir Univers Info TV, muy Ouzin. Fas yéene sekk ak moom waxtaan bu briefing, waaye waxtaan ak moom lépp loo xam ne rek dafa ëttu ci actualité. Ouzin, noo def?
Ah, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ku nekk turam santam, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, di wax Sénégal yal na fa jàmm yàgg, di wax Sénégal Njaay, dëkk wax Njaay, dëkk sos Njaay, dëkk jur Njaay, dëkk evete Njaay. Sénégal ñi fóon nañ, soxona iñaan nañ, dëmm yaa ngi si réew mi di lekkaate seen biir. Lekkaate mooy hypocrite, kos, naafik, jëw rafet teew teew ñaaw, wala jëw rafet teew ñaaw.
Waaw, mais ñu jékki-jékki benn moment gëj la gis, lan moo war a raar boobu?
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla loolu damay dikkal ba si live sax, damay live bu digg bi ma dagg live bi. Xam nga boo nekkee nit koo xam ne du yow kese yaay ànd, du man kese may ànd. Boo nekkee nit rawaan, nekk nit ndox, nekk nit koo xam ne dafa am lu mu àndal, nekk nit yoo xam ne yaa ma gën a xam, nekk jinne, du ma dëmm, du ma nuux na, waaye jinne boo nekkee jinne am ay rawaan du sëju nga mën a def. Am na loo xam ne ñoom nay nangu suba du nangu. Waaw, émission damay dikkal. Waaw, ma defee émission, émission jeex na, damaa mun émission, macha Allah. Ngeen xam ngeen loolu damaa mun bés.
Dëgg la. Ñu gëj la gis nag, nee nga rab yee tax ñu la koy wax loo. Tey jii bu ñu doon wax ci ki nga xam ne moo di Pawlish Mbaye, parce que wax dëgg fa neex Yàlla, yéen ñaay ay xarit ngeen, mais mu à chaque fois rek dañ koy gis dañ koy gis internet.
Yàlla tere pa mu sama xarit. C'est que danga naan ñoo bokk soo bis bi ni di yow waa du sama xarit. Xarit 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 jafe na de. Xam la mooy xarit du yenn si yow français moom loo xam wax ko, lu mu xam wax ko, bu doon nëbb nga nekk kenn nit, loolu mooy xarit, du sama xarit, sama àndoo la nag.
Tey gis nga ko coow yi nga xam ne am na ko diggante moom ak Wally ci problème da ko tuddee xar.
Waa Wally Seck rek a tuddee xar, xam nga dafa ñaaw. Dafa ñaaw de, Pawlish dafa ñaaw. Waaw, Pawlish Mbaye wax dëgg dëgg dafa ñaaw, artiste yëpp moo si gën a ñaaw, topp si Kéba.
Kéba Seck. Mais bi nga gisee Wally tuddee ko li nga xam ne moo di xar mi ak polémique yi lim ci def metti na ko nag, nan la lay def en tant que nawle, yaa ni sa xarit la, sa nawle la?
Waaw, xam nga Wally dara mbalak, xam man du ma ne gis naa Yàlla, gisuma Yàlla. Wally dara mbalak après dafa ëppal. Wally dara mbalak parce que commencé ëppal naan ko ay waay sa yow Nokia nga yor, Nokia journaliste bi toll nga Nokia.
Bëy bu ndaw bi la, bëy bu ndaw la.
Nokia ah du ma gëj a gis Nokia. Waa garaawul wuy ma. Waaye dara mbalak problème commencé ëppal, naan ko doomu mongol bi, naan ko sa doomu mongol bi ngay denc takk suuf bi, dégg naa so la génn. Du dara yow mooy loolu, bu bàyyi mu génn détail boobu.
Ah, doo ci génn parce que sànq tamit da ngaa briefing waale nga xam moo di Kéba Seck.
Non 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 non, Kéba dama xam Kéba sama papa la, moo tax ma koy mbalak. Waaw, wuy ma, damaa ne problème dafa commencé ëppal, naan ko ay doomu mongol bi sa takk suuf gi de am di mbalak. Xam nga tam am na yoo xam ne yaa ma gën a xam daal, dégg naa mooy loolu.
Mais tey jii nag affaire bi dafa mel ni coow bi dafa am doole, ndax boo xoolee yóbbu na ay nuñ koy xatee sax ay nen ak yooyu yëpp di ko toj. Wally ñëw.
Moom ay nenam, ay nen moom pam ay nen, pam ay nen moom dafa ma ne nen kese la xam. Pam ñëw sama kër indi fa ay nen ñaata yoon ba ñaan indi sama kër ay nen, waaye pam ay nen yenn saa yi day rax ba xam ne mën naa raxaale de. Mun na ay nen xaatim am na ni mun naa nekk fa bi bu ñuul bi mun na def. Waaw, benn mën naa nekk xaatim da koy raxaale ba dafa gaaw de, moo gën a ñeme sëriñ ci àdduna. Waaw.
Mais tey yow en tant que nga nekk sànq yaa ko wax nga ni jëndee nga, nan nga gisee yooyu noonu, parce que am na loo xam ne da nga koy gis te nit ñi duñ ko gis.
Waaw, xam nga tam boo amee maamu jinne, man 100% jinne am naa maamu jinne na tollaguma as boo xam ne tollaguma yenn as, tollaguma yenn as yoo xam ne mun naa wax, moo waxee la mun na nangu sama pouvoir. Boo xam nga man am na ma Yàlla may bu Yàlla may kon dee naa bu yàgg, ànd naa yéen géej ndëpp ku sa tuuru toog si xeer ba xeer ba la ndëppee de nga xëy di dox sa soxla, boo nekkul nit du ku raxul, xam nga ku raxul du kii. Waaw, Pawlish Mbaye daal moom benn dof la bu nekk si àll bi, dof bu ñaawlaat ñàng faux hypocrite kos wala tuddee ko wala lu ko tuddee sa da kaa xeeb. Waaw, wax problème taxuma wax dëgg bàyyi ma Pawlish Mbaye yow moo gën a perte ñëpp.
Mais yow for nañ ci yow béykat da nga bëgg a bàyyi li nga xam ne moo di showbiz.
Waaw, showbiz mun naa nekk, mun naa bañ a nekk. Waaw, li ma naa def pa fu ma def ko may bàyyi ma bàyyi. Waaw, dinaa bàyyi ma damay bàyyi ma koy def. Waaw, dinaa bàyyi waaye foo ma ñamal Sénégal lu sew soog a dem.
Da ngay bàyyi comme nan?
Waaw, duma ko wax gum, surprise lay doon.
Single lay doon, concert wala?
Mën naa nekk single, mën naa nekk lépp. Man bàyyiwuma showbiz, waaw, bàyyi naa showbiz Sénégal laay bàyyi.
Damay dem Amérique defare ñoom, maa ñoom si ñoom kii laay dem. Xam nga baax ñoom ay kon.
Ñoom ay kon.
Waaw. Waaw, indi moon boobu xam nga sama style du style sénégalais. Boo xoolee sama solu, sama style li ma bëgg man nekku Sénégal. Sénégal mënu maa fay. Sénégal kenn fayu dara. At si bëri leen neexal di leen jox ay paas. Nga naan ki tooñ na fa. Nit baata ñu jox la 500 000 nga moom 100 000 ni 400 000 da nga koy delloo. Waaw.
Kuñ ko mës a def?
Bëri na, man am na ku ma ko def na ma Ouzin Keita xam ba 500 ma ko garaaw mu woo ma man ko ñibbi naa. Moom Ouzin li may delloo man ko nga ne lan man ko xaama laay fo li ma ka dee ma noonu garaaw damay foo. Waaw.
Ñu daal di gis nag artiste mag kii di Wally Ballago Seck daal di jër li nga xam ne moo disque d'or. Tey lan nga lu mën a wax ci loolu?
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah, macha Allah, daf cat. Waaye ci xam nga di si door da nga kaa mérite sama waa ji nat. Ma yaay sa bëggee may sa bëggee maar coon mooy sa baay, jaaga mooy sa yaay. Jaaga sama mag ji ma nga àddina di naan meew. Waa da nga kaa mérite. Waa di si door fan la, France wala Sénégal?
Moo tax ñu ñëw di la ko laaj.
Dëgg Yàlla man du ma hypocrite. Xaw ma di si door France, xaw ma Sénégal, xaw ma fan la. Waaye da nga kaa mérite, da ngaa war a am. Waaye di si door bi fan la, Yàlla bëgg xam ma di si door bi yow.
Ah, man kay ñoo
Ah, xanaa kon waa Seck dina ma jox oto. Da ngaa far waa 10 ans ma di ko oto. Kan la woon 2014, 2015 ñaata la léegi 2015? Wañ dem 2015 ak ñaata la 2015 ak léegi? 10 ans ma di ko oto ba tey jox ma sa kalandoo bu. Xanaa xaawaa dina ma jox oto bi pa dis door bi. Dis door xanaa ay millions la yow. Dis door ñaata la yow? Dis door ñaata la maanaam? Wala ngeen xamoon si dara? 130 millions. Wala xala ko dama jox 3 millions bu ma joxu tam sama waa ji biri jox ma. Biri sama waa ji nga xam ne riis gën riis kenn moom bu borom Fass mbaa borom Colobane. Moom bu ma jox oto xam naa bu ma wàllu jox moom dina ma jox.
Mais tey jii sànq sa biir wax yaa ngi naan kan moo ko jox, yow yaa ñu gën a nekk ci showbiz bi tey kan moo ko jox?
Seydina Mohamed bëkk démb laa ko soog a dégg a tey dama dégg naa xale naa waa dafa gis dool. Waaw.
Mais tey bi nga ko déggee tey lan la la def en tant que doomu Sénégal?
Dama kontaan, sama xol dafa seet comme xolu yaay Messi ba mu déggee doom ji dugal na.
Mais bi amee ba
Kan? Maa kan?
Parce que dégg naa am ngeen.
Waaw, amuñu problème nag ndax sama ami d'enfance la, sama nit la. Du tey maa moom xam na ma, xam naa ko. Mu mun na toog yàq, mun naa toog yàq ko. Xamul ma ko lu ñaaw na ma xamul ma lu ñaaw. Dëgg Yàlla mu nekk nit koo xam ne benn jikko moom neex si moom si àdduna daf mun nitam. Day xolam dafa rafet. Waaw, am na jikko saay saay comme man.
Mais yéen ñaar amoon ngi amoon ay problème. Yaa Wally Seck.
Non, entourage am laa amoon problème.
Kan la ci?
Du ba bàyyi juba nañ bàyyi moom moo ma yox tuut. Ju ma xuloo ñoom xëy saaga leen saaga leen ban tooy. Xëy fekk leen soirée song leen xeex. Fu ma leen fekk sonna leen si ay restaurant, fu ma leen fekk ñu répété ma ñoom xeex ak ñoom. Yàq seen firi sonna leen ñu woo ma baalu ma ak ma baal leen.
Mais fan yii ne dañoo gis sa jigéen mi ngi def ay sorties Ndeye Gueye ak Ndiaye Massiré.
Waaw, Ndeye Gueye sama jigéen la, Ndiaye Massiré sama nit la. Waaw, du sama xarit. Du sama xarit waaye sama nit la. Waaw, Ndiaye Massiré moo ma ko tooñ.
Moo tooñ Ndeye Gueye.
Moo tooñ Ndeye Gueye, Ndeye Gueye yàq ko Ndiaye Ndiaye nee naan Ndeye Gueye ne wax ju doy na. Waaw, man dama yaakaar sax Ndiaye Massiré ban lay tàppa dëgg Ndeye Gueye lay tàpp, man nit du ma taf, man mos ngeen gis Sénégal ba mu daj, mos ngeen gis àdduna bi ñu taf ma.
Ah, Pawlish da lay taf de.
Yëpp nga wax, yëpp may dof la. Comme keneen taf ma dama yàq Ndiaye Ndiaye Ndiaye, man Sénégal xam ne mu baax de. Benn Gambien ma musa taf, ba ma tafee dama kaa woo tolof, man dama doon foo, man kayita dama doon foo, dama laa bëgg. Man ko amay am jàmm am, ma jël lu ma wax ma dugal ko si internet bi. Man kii dama taf. Bàkki bu ne damaa xeex sama nguur. Yéen journaliste ay temps saju ngeen ay journaliste ay temps ba ngeen soog a journaliste ay temps saju ñu bind ma ku ma bind naa xam ba sir bi song la xeex ba ma tàppaasa. Laaj ma Babacar Diaspora ba ma tef Babacar Diaspora ba ma tefee midi 11 heures sëyam tas.
Ah.
Waaw, maa ko def. Dëkk bi laa dëkk, lu ma xam daa bëri.
Mais Ouzin, yàkkante bi TikTok bi pour lan la?
Yàkkante bi hypocrite koos naa fekk bi kii day xuloo keneen, kii xuloo keneen, kii yebal nit ki ne ko yàkkal kii pour lan? Nit ki am lu baax comme biri mi tey ji ibbi na entreprise am tey ji, macha Allah, te ibbi na entreprise am, moo ngi def sérigraphe en même temps moo ngi décorer ay kër en même temps moo ngi déco moo ngi liggéey liggéeyam. Nit ne ko keneen nekk si àll bi xu mu iñaane ko ne dama bëgg bili bi nga def ko laa. Sénégal moo ngi nii fi réew mi toll. Waaye yàkkante TikTok man njëkk a nekk si TikTok man si laa bokk. Sama TikTok man na njëkk man na ay tubaab njëkk dama bëgg na ñun ñëpp déggu ma.
TikTok bi man nañ ko tijjee. Ay tubaab ñoo ma njëkk a TikTok boobu ba ma naan nii, ba ma naan Abba man dama neex wooy. Est-ce que comprends nga? Ba ma naan di daal du ma mbaam xuux, mbaam xuux jur ma xuux xuux, tubaab bi di yuux. Ba may opéra naan wanta la mera wati la wanta la me, comprends nga? Ba may ambiance yooyu ñii di ko dugg, tubaab bi di ko def bak Seydina Ahmed. Man Instagram maa ko njëkk a tijji Sénégal, si laa bokk. Doo gis tant couvre-feu yi kenn daawul live bu ñëpp nañu xool sama live. Adamo sax bu mu gën live am doole, man lay woo pour mu dugal ko sama live mu am doole. Kon tey jii bu naan tey artiste, waa bu naan tey ji influenceur wala du noonu?
Influenceur.
Waaw, bu naan influenceur, waaw, bu noo wax man ma maay premier bi.
Yaay premier
Waaw, ndax tey jii ma njëkk a def ci artiste, ma njëkk a def comédie musicale mu jàll naturellement. Noonu laa mel naturellement, damaa neex ni nekk si télé bi, noonu laa mel naturellement. Am nañu ba si sama famille ñoo xam na ma dëkk naa ay at baax bu du ma mis ma fa demee, ñoom dañuy tëdd, ñëppay ree bay tëdd. Li ma Yàlla bindee, man damaa neex naturellement. Tey àdduna bi dafa garaaw. Ouzin Keita na nga kaa liggéey, man kenn liggéeyu ma. Li ma àndal bu ma ko neexalee damay neexal. Gis nga ma Viviane ba ma demee géej gi ñaan, Viviane dafa fees dell, dafa fees ba ñu dugg sama ëpp ñu dugg. Macha Allah, bakki boom Tuubaa, man ma neexal samay rawal, li ma bëgg si àdduna dama koy am. Dégg nga moo déggoo ma? Man bu nekkoon gàllaaj du gàllaaj, man lu may gàllaaj bëriwul, gàllaaj sof ma. Est-ce que comprends nga? Man dèjà man am naa sama yëf bopp. Dèjà man maay defar sama bopp ñaan, dama koy baaxee ñëpp, soxlu ma. Man loolu lee laay jël ak xasum xay, ma baxal ko ba mu bax, ma def si loxo xorom. Waaw, dama gën a Waaw, dama bëgg ni ko jëpp jël.
Secret la de, jël. Jël leen.
Am na sëñ su bëri nay jël ay gàllaaj di ko dëbb. Loolu lee ngay jël ak xasum xay ak loxo xorom, bu la neexee nga dolli si jàll. Damay def interview, kii kan la yow? Salif Diabo la. Wuy ma, yenn saay nga def si kii beneen bi, ay waay du jara beneen bi yow MD beneen bi ñu tudd bi xalam pole moom laa si def. Bakk Seydina Salam day set wecc, da ngay oyof toll. Yenn saay buñ la sëfee nga dem géej, nga ne bisimilaay fàtti lan jambi la, dugg si géej gi soobu génnaat su ba muy sept fois, vague ngay song, vague ngay song, ñu ngeen pàddante. Vague bi nee na farek, nga ne ko farek, nga dugg premier, deuxième ba sept fois. Bakki Allah, loo waa def day dañ. Bakki Seydina Ahmed. Yenn saay man Keita damay yeewu, sama yam du neex. Ay waa man sañu man nit bu sama liggéey du ma fen. Waale moom nañ na dëddale maa moom.
Ah, yow waa leen dëddale.
Nañ na dëddale bakk Sëñ Fallou.
Ku doon def loolu wala jotoo ko?
Non, ki def loolu xaw ma ko. Am na ko ma si jàpp. Bakki Seydina ma asam ba mel yaay su ma ne ma koy wax. Waaye cek papa ma sama xay la con cek ñoom si Yàlla si con cek man laay maa dina stress tam si àdduna. Con cek kenn ñemu kaa sonn so saa ma ko waxee daa ma bismillah ma lan laa defete. Con cek man la bëggoon si àdduna am. Con cek doo gis maa moom ñu mujj def plateau. Con cek ma koy fekk ñëpp toog, man ma ne ko jox ma par force da waa daan koy papa Ouzin moom la lekk sa xaaj. Con cek ma la sama xay la, dama jigi sax dem këram, dugg foofu, dugg si këram, def lu ma neex. Buy wax moom may yuux, muy dem, man ko sax dama lay topp. Man ay waa nattu Yàlla am saa bu ñu tukki maam moom ñooy denn place. Sama xarit la coon cekk mu ngi dëgg ma fan yaayam. Tey ma xam ne tey nga wax Wally yaayam mag la si man, waaye man ni jaayam laa, sama mbokk la que sama këwee ko digg sama côté yaay. Sama côté yaay ñoom, sama côté yaay ay làkkat nan, sama côté papa ñooy bambara ay ñi ma yan muy mankaañe.
Am na solo.
Waaw, xam man que chrétien laa yoro na maa joxoon ay mankaañ ñoo ma yar.
Am na solo.
Waaw.
Mu mel ni showbiz boo ko bàyyee da ngay dugg ci seet.
Seet bi am ñu naa ma faj, waaw, bëgg ma faj. Tey jii bu sa bopp doon métti, bakk Seydina Muhammad, billaahi wala talaaxi, wala nga am problème bopp, billaahi wala talaaxi, man ma ñaana Yàlla suñu boom def sutura. Bakki boom Tuubaa ma sëju na ma sëju damay tëdd naa ma bàyyi dugul bi man maa bëggul def loolu. Donc saa ma seet, saa bu ma toogee ma seet weeru koor gi dama def erreur, dam ko ma seet Adama moom woo am ku mu dugal. Après nag ma ñëpp dégg sénégalais, ma ne ko diw nangam li Allah la femme dafa coupé woo Adama ne ko kii du nit. Bakki Seydina Ahmed, Adama saa bu jommee damay Ouzin lu ma war a def man ko def dafa laa bakki Seydina Ahmed. Moo tax tey ma ngi gis Adama laay farma Xanaa man maa koy toog ba sax cokkaas ko laay fal ko. Man dama koy laay fal ay ma kenn ñeme ko duul ay ma am lu ma neex laay def Sénégal. Du ma ne lu ma neex laay def ndax dafa kenn deful. Waa nit koo xam ne ko woowee bu xeeb kenn, bu kenn si kenn si àdduna, yaram dafa garaaw. Mën nga gis nit muy dem, bu xool image, xool ak xol ba xool lu ko Yàlla bindee. Moo tax nit dafa lëndëm. Moo tax ma wax sama benn wëy, mën na guy gësam guy gësam bàyyi reen baa ngi suuf. Waaw, Sénégal showbiz dafa garaaw. Waaye lépp lépp laa xam. Damaa xam showbiz, xam état, lépp laa xam ndax damaa dox. Ba may am 14 ans, ba may 12 moo la dugg showbiz.
Te jël nga ñaari yoon nag meilleur artiste.
Bakk Seyda jënd daan ñaana mi at dem naa fi. Man ak Coumba Gawlo Seck ñu jël ay at Sénégal ñu gën a si yóbbu man ak Coumba Gawlo Seck ay Youssou Ndour, bakk Seydina Ahmed. Benn tournée, bakk Seydina Ahmed, damay wax dëgg laay wax. Ñu jël fi am na benn kii, am na benn américain bu fi génnoon benn son ñoo not sound ay Afrique, waa Afrique lañ jël, Afrique jël dëkk bu ne, bakk Seydina Ahmed ma toj Canada, damaa dugg si tubaab yëpp di yuuxu benn su ba moom njëkk a gis. Tey Sénégal tam kenn yëg ko, tey ma ko dëgg. Bakki Allah ji Fall benn su moom a gis tesama moom benn concert.
Beyoncé meen
Bakki Seydina Mohamed, billaahi fenuma, damaa gis benn si moo doon ba si man kottu ma dama laa bëgg. Ma jël mi ko am fit, jël mi ko wax lu ma saf. Xam nga tubaab ñoom nañ bëgg kuy def comédie, ñoom nañ kaa fonk. Do sama dem Europe laa la gën lekk xaalis. Sénégal xamuñu comédie. Sénégal xamuñu comédie, nañ yaakaar yow dof nga, da ngay génne bi di bërëngu di prier, boo génnee ñu yaakaar da ngay prier si mbedd mi. Yéen sa soxol day tàng, duñu xam, xamuñu personne à personnage. Waaw, man xale yëpp mag yabul Sénégal gi ma nekk, damay xeex ba génn télé. Ouzin Keita baa xam nga muy dëj, muy ngénn, muy mariage, fu ma waay defee fa la koy fajee. Waaw, yenn saa yi bi aye benn dëj laa dem, kooku naaw sama kaw prier, ma ne ko tegal sa da nga toog nga baal ma, ne ko tell xët, ne ko doomaraam. Pa imam yëpp daanu. Pa imam yi ne leen, man ko papa loo wax, man ma yii dama laa bëgg, man ko dëgg la papa, man papa bi ne ma nii, mu ne kenn ki nii, man ko papa ndof ma de, li ma àndala paa bi daanu. Waaw, xam nga naturellement ma ñi Sénégal ma ne maa bëgg, xam naa ñu mën na toog si internet pour def commentaire saaga ma. Waa au fond nen maa bëgg. Am ñoo xam ne ne may yëngal, doo gis soo bi, doo gis xew yi. Ma demee ma invité si xew yi, comme xew jooju dama xëccoo micro, du ma xëccoo micro dugg bu njëkk ba. Ouzin Keita da nga dem xew borom programme nga bañ ko jox micro, mën naa soo ko këf micro bi, dafa tama yooyu ndax bëgguma ku ma manquel. Tey du ma may kenn bës. Dana ba xew joojo ba ñu bëri ne Ouzin Keita bu ñëwee dañuy song xeex, na nga ko préparé ma song leen xeex, mu njuuj leen.
Xanaa loolu Karbala la, parce que tey suba mi ngi lay tëggu de.
Non non, Karbala sama doom la, Karbala Bongo sama doom la, moom nañ kaa sëf.
Moom mi naa la ndax dangaa dee, parce que gis naa ko ci WhatsApp am tey suba.
Non non non, Karbala Bongo loolu yàgg, Karbala Bongo sama doom la, nañ kaa sëf. Bak sëñ fa nañ kaa yàgg fa nee na ñoo studio ñëw pour aw ma Karbala ba mu dafa yuux baar bi demul, bak sëy nax nañ kaa yàgg.
Karbala.
Billaa bak sëy nax nañ kaa yàgg. Wax naa ko ñëwal mu am mu bañ, ne ko ñëw ñu ànd géej. Bak sëy nax bu kenn ñëw nag ma kenn wane maa liggéey faj ma, faju ma kenn, amul ma faj kenn, amul ma Yàlla may nag loolu jotagul, bu jotee dina ñëw.
Kon merci beaucoup Ouzin.
Ok, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nii si bidi foog ñu wax si moom sama waa ji baaxkat bi. Dëgg Yàlla mu nekk koo xam ne jeune la, wante dafa am jom, am fulla, am fayda, am personnalité, macha Allah, di liggéey bay def social en même temps bëgg ñëpp, koo xam ne xeebu kenn si àdduna. Nit doomu adama mën ngaa jënd nag, mën ngaa jënd nit ak ba kenn ko jënd si àdduna. Nit nitay garabam de doomu am fii ku ñemee laa day da yal na yaa yokk saga sutura biir, yal na yaa yokk saga sutura, sutura àlla, sutura alaaxira. Sa entreprise bi yal na Yàlla jàpp mu nekk ay entreprise, ay entreprise, ay entreprise. Nee naa la ne maanaam mën naa nekk, nee naa la biri, nee naa la maanaam mën naa nekk, maa la gën furi mi tool sama waay dama ko laal. Nee naa ku bëgg lu baax, ku bëgg sa kër rafet, ku bëgg sa kër yaaññe, boo ñëwee boo wootee si numéro téléphone yooyu nekk si suuf, boo jotee biri macha Allah, baa nga jot assistant ba nga jot secrétaire bi, ñu ñëw sa kër décoré ko, dafa ko ba mu rafet. De man en même temps maa ngi préparé pour tuxu, mais préparé pour tuxu ndax damaa sonn sama kër, nañ koy daaj rat, damay daaj, damay génn ñëw ñu daaj woo ñu fëgg sama buntu bi. Sénégal yi def attention, man naa takku naa ba teg naa sama gom, teg naa sama ndox mu tàng. Wax dëgg Yàlla ku ñëw sama kër muy kuy ñëw waxatul see sekaay ba mu ñëwee dem dama kaa noonu sotti ndox, man na mën a see sekaay, man nga ah kon Sénégal def la attention. Ku fëgg sama kër bàkk Seydina man damay tuxu, damay tuxu waat da sama kër damay kenn étage laa dëkk de ko fa ñëw asalaamaaleykum ndox nga njëkk a laaj. Yenn saa ma daan ba përie Fan yee bëgg dem suuf la premier laa jógee daanu, quatrième laa jógee daanu ba première. Waaw, ma dem damay daanu te tasa ba mu xëccaale tànk bi ne ko kaay doo fi taxaw.
Merci beaucoup.
Yaa ma luwee. Ok, yal na si jàmm yàgg Billy, yal na si jàmm yàgg. Ok, kontaan naa. Tey la jeudi waay.